Salaamaaleykum sëñ Abdou siyaar di nuyoo mbokk taalibe bi. Fall yaram, ñu ngi siyaar bu baax. Waa Fall Pro TV ñoo lay nuyu di la siyaare ci magal bi. Day laaj it loo xam ne luy jëriñ dongo yi la, di la jëriñ mbokki taalibe yi nga xam ne maanaam ñoo nekk nii sa kanam, muy kër Cheikh Modou Fall Mbenda, parce que dafa am loo xam ne ñu ko fay umpule, ñu bëggoon ci ak leeral te yaakaaruñ ci kenn ku dul yow. Bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Waaw kay, bokki jullit yi, bokki taalibe yi. Waaw, màggal gi day njariñal màggal gi mooy li ci sëñ bi digle rek taalibe yi def ko. Mooy def na woon na ngeen ma santale Yàlla sama borom. Moom kon Yàlla sama borom, Sëñ Tuubaa da ko liggéeyal ba mu fay ko ci bés boobu, defal ko ci loo xam ne ci bés boobu rek la ko defal. Moo tax mu ne na ngeen ma santale Yàlla ci bés boobu. Kon di tàmbalee ci ganaar ba ci gëléem. Waaye bu fekkente ne xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, Sëñ Tuubaa ko gën a xam ñëpp. Bu fekkente ne xam Yàlla, Sëñ Tuubaa ko gën a xam ñëpp. Ndax liggéeyal boroomam mi ngi ko jaarale ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, di ko tàggali kulli min jumlatin axyaare martabatun lakinama ahmadul muxtaaru muxtaaru. Di ko tàgg ba saa borom may ko lépp loo xam ne ku dul Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amoo ko. La yaqaada lahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkin. Wax na ne lastu asukku abadan fi kaw ni jaaral badi ajaban lil kaw ni. Ak saa akay. Kon loolu Sëñ Tuubaa saa borom may na ko lu masta may kenn te dootu ko may kenn ci àdduna. Ndax ba léegi ba fii ni waxe moom, grand marabout numéro 4 moom kenn képp la doon. Xaadimu Rasuul it kenn képp la. Yàllaa ko tudde Xaadimu Rasuul. Alamani rahmaani fi safina bi annanil xadimu sil madina. Yàllaa ko tudde kon Xaadimu Rasuul. Muy liggéeyal boroomam ba dénk ko léppam. Nafsi wa diini suma ahli wal walad wa maskani lakka wa di atul abad. Kookee nag ku bëgg a jariñu ci moom da ngay dem ca ka waxoon ne waajaa ngi ba mu doon waaj. Ñépp di kenn ku nekku dikk rek xool rek muy waaji, muy Cheikh Ibrahima Fall. Ba ko kenn xamut moom Xaadimu Rasuul, sëñ Cheikh Fall a dikk ne waajaa ngi.